Mbokk internet, ñoo ngi nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte, kontaante comme ni ñu koy defee à chaque fois. Ñoo ngi fii si esplanade bu Grand Théâtre de Dakar, jàkkaarloo ki nga xam ne nii moom mooy Baye Zale. Ñu wax ñu nar a waxtaanee lépp li nga xam ne nii moom moo nar a xew le 31 décembre fii si esplanade du Grand Théâtre de Dakar, mu nekk Bal des Faramareen. Alors Baye, ñoo ngi lay nuyu, di ziar.
Ñoo ngi lay fay, di nuyu waa àdduna, di nuyu journalistes yi ñëpp, di nuyu waa Sénégal bu baax a baax, alhamdulilah.
Alors Sénégal yëpp, lu ñu nar a xaar, lu ñuy poser question mooy lan la nar a xaar le 31 décembre?
Oui, comme d'habitude ah, mais que xam naa ne dina am lu particulier ci événement bi, parce que ku gis tournée yi Wally def ci décembre bi, di nga xam ne ni que événement Bal des Faramareen moom dina am lu particulier. Ku gis installation bi, mosuñu toll fii heure bi, mais que nit ñi ñooy fanaan di liggéey pour que affaire yi gën a yemb. Ku gis dispositif biñ teg nii, nga xam ne ni que lii du yomb, incha Allah.
Incha Allah.
Voilà.
Alors bee passé, Bal des Faramareen moo nekkoon si place du Souvenir. Bi par esplanade Grand Théâtre de Dakar, lan la? Pourquoi ce choix?
Waaw, parce que xam nga place yi moom bëriwul ci espace yi nit ñi di yi Wally di xaj. Ndakaaru du bëri noonu. Su nekkul Grand Théâtre day nekk CICES, su nekkul CICES day nekk place du Souvenir. Daaw CICES lañ ko bëggoon def, foire bi nekkoon fa, Grand Théâtre disponible lul woon. Après place du Souvenir moo fa sësoon, ñu jël ko def ko fa. Te que biñ ko fa defee tamit, gis nga lu fa xew, mais que comme que espace bi ngandewul woon, mënu woon ñu def yenn aménagement yi ñu bëggoon def. Moo tax nag ren ñu jël ko vraiment teel ko jël, jéem a xool liñ bëggoon def yëpp ci spectacle, ñu mën ko def ci esplanade bi, incha Allah, le 31.
Mais ren ñu bari dañ doon xaar Wally Seck Dakar Arena.
Waaw, Dakar Arena mu kenn exclure ko, mais que vu ni que tournée yi dafa bëri woon, mun woon ñu ko def ci moment bi, mais que anniversaire bi le 27 mën na fa nekk, incha Allah, mën na fa nekk, incha Allah.
Alors ñu bëri wax nga ko léegi si biir tournée yi, waaye gis nañ depuis le 21 ba léegi mu génn Sénégal di wër, maanaam mun nañ wax ba sous région bi. Physiquement, est-ce que Wally pare na pour jox lu fans yi bëgg le 31 décembre?
Waaw, bien sûr, parce que tey jii nii soo xoolee spectacle moom ci 31 décembre, chaque jour dafay am ay surprise yu bëri. Te que ku xool dispositif bi nii, nga xam ne ni que spectacle lañ bëgg a def. Parce que mën nga ñëw woy wàcc dem, mais spectacle la, dina am danse, son et lumière, xam nga, surprise yu bëree bëri, incha Allah, dina am ci événement bi. Xam nga, kon nag ñoo ngi woo gars yi ñu teel a ñëw, xam nga, parce que rang bi chaque jour da doon compliqué, mais parce que nit ñi dañ doon bàyyi ba dernière minute ñu ñëwandoo. Kon nañ teel a jug, ñu teel a ñëw. Restaurant yi ñoo ngi ci biir site bi, xam nga, toilette yi ñoo ngi fi, yëpp ñoo ngi fi. Da ngay mel ni ku nekk sa kër. Xam nga, concert la mais bal la, waaw.
Mais est-ce que mën nañ xaar Wally suba mu teel a yëg?
Waaw, bien sûr, tey suñu amee lu ñu gënal Wally, minuit da koy fekk ci kaw scène bi. Xam nga, minuit da fiy fekk, mais que chaque jour dañuy am problème pour nit ñi teel a génn, teel a ñëw, ñu minuit mën a fekk gars yi ci kaw scène, parce que mënuñu fee toog ba ay 5 heures, 6 heures du matin. Waaw, mais ñu teel a ñëw, xam nga, def baal bi, dem noppalu ji, suba si ñu xëy dem baaliwaat, incha Allah.
Parlons de le spectacle bi nga xam ne nii moom ngeen nar a livré demain, incha Allah. Faramareen yëpp, kenn mutu wax fu mu toll ne spectacle Ramdan te génne si kii di Njàpp. Njàpp nag ñoom bi def bruit bu bëri bëri, ñu si bëri jàpp ne peut-être Zal Baye Zal Omaro ñoom ñoo njëkk xëcc kii di Njàpp pour mu ñëw rejoindre lii di Ramdan.
Oui, man je préfère bañ a wax ci détail, parce que man du ma nitu détail. Man li ma gëm mooy liggéey laa gëm, xam nga, avancer ci samay projet. Te vu que man maa ngi fi toog, dew ma Gambie, dew ma tourner, dew ma fenn, événement bi moo ma importé woon, moo tax ma toogoon ci événement bi, ñu toogloo ma fi nag, ma toog pour def sama liggéey. Détail bugguma ci di avancer, tantôt ni que nii ñëpp ay artistes lañ, te que libre nañ tamit pour nekk ci liñ bëgg a nekk, libre nañ tamit pour def liñ bëgg a def. Xam nga, muy Njàpp, muy ku mu mënta doon, je pense que nii que ku yéeg ci kaw scène bi, liggéey moo la fay yéegal pour que nga wane sa bopp, nga def sa spectacle comme ni mu ko waree. Voilà, moo tax domaine yooyu man du ma ci bëgg di avancer, parce que détail la pour man.
Ñëw bu mu ñëw nag nga ko gisee?
Non, détail la encore une fois, man gisewuma dara dara. Tantôt ni que man ci sama gëm-gëm mooy que man su ma lu ma moom sax du ma ci siis. Li ma moom dama koy tëjal ñëpp. Waxatuma nag lu ma moomul, loo xam ne dañ ma cay boole. Kon ku ñëw ci nga bokk. Ku borom kër gi may accès nga am mën a accéder. Yàlla li nga fi wut, Yàlla na la ko Yàlla may ci barke Cheikh Tidiane. Yeah.
Baye Zale, ñu gis ni que événement nekk na loo xam da nga ko miin, xam nga ko.
Ballago Seck tourné mi lu ëpp bi mu daan dem, mooy bi mu demee ci région yeeg ak Gambie beeg yëpp, Yàlla def mu koy terminer le 31 décembre fii ci esplanade bi. Mu nekk date boo xam ni Bal des Faramareen ñëpp xamee nañ ko, mais dañoo gis ni cette année ci ki nga xam ni moo di Sidi dafa def même date le 31 te fii la tout près place de l'Obélisque, te nekkul loo xam ni sore na, te lu ëpp daf ko daan fekk mu nekk moom à l'extérieur. Date bi tey mu fokk moog Wally Ballago Seck ñu bokk ko. Est-ce que tamit loolu du def benn impact ci ñaari date?
Non, man xam nga man damay waxaat encore une fois, li tax samay génn du bëri mooy que lu mu sama yoon nekkul bugguma ci dugg. Man li sama yoon nekk mooy le 31 décembre maa ngi fi di liggéey, te incha Allah dinañ leen livrer spectacle bu normal. Spectacle bi incha Allah dina am son, dina am lumière, dina am danse, dina am.
Mais ñaari date yi laa, le fait que Sidi def le 30.
Non.
Wally tamit le 31, ñoom ñaar ni mu coïncider te bu ñu xoolee ci niveau bi.
Non, xam nga li nga wax dégg naa ko. Dama la tontuwul parce que sama yoon dafa nekkul ci loolu. Man li sama yoon nekk mooy le 31 décembre laay def. Alors le 31 décembre incha Allah ñoo ngi woo képp ku bëgg Wally nga ñëw baal si comme d'habitude, après on avance.
Côté spectacle, comme ni nga ko waxee, gis nañ Wally bi nga xamante ne Thiès mi ngi dugg, gis na fi mu jaaree. Gis na spectacle yi nga xamante ne day am yëpp, day am saa su nekk rek, innovation yi nga xam ne da koy def. 31 décembre nekk date phare comme ni mu ko waxee, ñu bëri ne Wally def daanaka def na lépp. Lan lañ mën a xaar extra loo xam ne dina joomal Sénégalais yi?
Waaw, su ma waxee dëgg te Yàlla moo tax, xaw man Wally di ñëwee sax, parce que du sama domaine. Ku nekk ak domaine bi nga def. Man liñ ma doon sant, ragal naa ni maa ngi koy waaj a matale. Te que d'ici suba ñu livrer site bi, après ñu ñeneen jël seen domaine. Maanaam domaine nu Wally di duggee, ni muy génnee, ni muy woyee, du sama domaine.
Kon ku nekk ak domaine am.
Waaw, man li nekk sama domaine foofu laa yem.
Ok, Baye Zal.
Mais tamit dinañ wax ci côté disposition sécuritaire. Ñëpp xam nañ ne mbooloo mu bëri ñoo fi daje. Ndax sécurité bi nga xamante ne war na non seulement si fi nga xamante ne moom mooy esplanade, mais ñuy devanture bi ak yoon yëpp, ndax jël ngeen sécurité boo xamante ne?
Bien sûr, bien sûr, sécurité moom wax dëgg Yàlla, lu ko dalee pompier ba arrêt bi, lépp sécurité dina fa taxaw. Benn dañ dégager voie buntu Grand Théâtre bi ba nga xam ne ni que oto dootul jàll foofu, xanaa oto yi dugg si biir Grand Théâtre. Képp kuy dem Grand Théâtre yaay jaar ci voie boobu. Dinañ am parking ci biir Grand Théâtre, dinañ am parking ci ginnaaw ci wetu terre bi, dinañ am parking ci rond point bii nii, rond point Grand Théâtre bi. Xam nga loolu moom du nekk problème incha Allah.
Alors Baye Zal.
Aussi bëggoon nañ, Baye Zal, benn affaire nga leeral ñu ko quoi, muy tâche bi nga xamante ne moom ngay joué biir Faramareen, parce que ñu bëri dañuy wax ni Baye Zal mooy manager Wally, ñi ñëw ne du Baye Zal, Ndiaga Euro mooy manager Wally. Est-ce que mën nga ñu leeral loolu tamit?
Ndiaga Euro mooy sunu mag, mooy manager Wally Seck. Man manager la de métier, mais que ci sama fonction fii agent la. Habilité naa pour defal lépp Wally Seck. Voilà, mais que Ndiaga mooy sunu mag, mooy manager Wally. Voilà, mais man je travaille directement avec Wally. Voilà.
Alors gis nañ gannaaw ba Omaro ñëwee, Baye Zal ñëw ba léegi Faramareen bëri na ay problème loolu loolu. Ñu bëri jàpp ni ñu ñëw bees ñëpp ñoo tax ay jalousie commencé am. Gis nañ sax Amady Badiane génn def benn sortie bi nga xam ne ba yëkkati kaamil di waat ne si ñaar seen diggante amul dara. Alors problème yooyu yëpp nan nga ko gisee ak sortie bi nga xam ne Amady Badiane gis na ko, parce que jàpp na ni gannaaw ba bañ ko commencé sonal si ay audio yooyu, kenn gisul benn kenn nga xam ne bokk na si Raam Daan génn si wax.
Ok, encore une fois, man li ma mën a wax mooy que ci dispositif pour 31 décembre, parce que xam naa ne nit yéen ñi fi taxaw ni ñëpp, ku ci nekk mën naa mu woo ma pour ma def interview ak moom, mais que man dama bindoo ma wax. Li ma bindoo mooy liggéey, te que liggéey laa mës a def te moom laa xam. Alors les détails du ma ci avancer parce que sama yoon nekkul ci détail. Voilà, man li nekk sama yoon mooy que naa liggéey, def ay résultats yoo xam ne dinaa satisfaire sama bopp. Neex ñëpp nag, wax dëgg Yàlla, su ko nit amee xaw ma lu mu koy doyee. Voilà, neex yi ñëpp Yàlla sax amu ko, suñu borom. Kon
Donc lan moo tax coow di bëri à chaque fois bi Ramadan, rawatina maanaam à chaque fois coow bu amee lañ siy tudd maanaam Baye Zal, Omaro en face ñi nga xam ne nii mooy Amady Badiane ak yooyu, parce que jàpp nañ sax ñëw njàpp bi sax pour éliminer kii di Amady Badiane la.
Voilà, loolu liberté nit bi xalaat la. Man joxewuma éclaircissement ci benn nit. Amul éclaircissement bu may joxe ci nit. Parce que Sénégal moom soo leeralee ñu ne la waroon nga leeralee ne nga lëndëmal, ñu ne la da nga lëndëm. Alors kuy jàpp na nga jàpp loo bëgg jàpp. Libre nañ ci. Mais Yàlla suñu borom xam na te Yàlla suñu borom laa gëm. Kon ku kontaan ak ku mer, wax dëgg Yàlla fregewu ma.
Taxoo si dara si audio yi nga xam ne génnoon nañu.
Lijjantiwu ma sax loolu.
Baye Zale, est-ce que tu te sens à l'aise biir Faramareen?
Waaw, mais sentir à l'aise, man fu ma sentirul à l'aise damay quitter. Sentir à l'aise moo tax ma nekk fii. Encore une fois, man Wally moo ma indi fii. Te que Wally laay liggéeyal. Te su tant que maa ngi koy satisfaire, dinañ continuer di liggéey, incha Allah. Su fekkee ne ni man xam naa ne amatuma ay capacités yu ma ko mën a apporter, man maay am grandeur quitter. Tant que maa ngi am capacité yoo xam ne mën naa ko apporter quelque chose, incha Allah dañuy continuer di liggéey parce que ji na ma ko quoi. Yeah.
Alors ñu bëri leen jàpp ne da ngaa ñëw pour jël place su maanaam Youssou Dieng. Dégg nga sax mu wax bëgg sax ba ne événement bi sax moom moo koy gérer, yow doo ko gérer.
Waaw, xam nga sëriñ bi, ñun ay góor lañ. Man du ma détail. Youssou sama mag la. Mu nekk nit ku baax, jox ma cër, ma delloo ko cër bi. Te que loolu mooy mës a nekk benn. Youssou li muy def sax habilité wu ma pour def ko. Youssou directeur artistique u Faramareen la. Directeur artistique u Wally la. Kon directeur artistique, ça n'a rien à voir ak man li may def. Comprendre nga? Kon ay problème tantôt ni que fi problème amul, yéen mën ngeen ko fa def. Parce que vu que ni ñoo ngi wax ni actuellement ci événement, mais que xam naa li ngeen di titré sax du nekk lii. Alors ay réponses ngeen koy def ak yooyu noonu, te kan laay répondre? Kan?
Youssou Dieng mu génn ne moom mooy gérer maanaam événement bi. À chaque fois te dañuy événement bu am, yow yaa koy gérer, mais dafa waxoon ne moom le 31 décembre moom mooy gérer événement bi.
Waaw, ok, lu dëgg la, moo koy gérer.
Kon gérer woo.
Non, gérer.
Ok Baye Zale, gis nañ tamit ki nga xamante ne nii mooy Mara, fan yee feebar na fi, mu ne yow yaa ko jëlee italien yóbbu ko France ngir faj ko. Est-ce que mu ngi am tan?
Mais yéen Mais interview ngeen di def.
Tamit foog ñu am tan, mu ngi am Mais yaa ngi koy dégg?
Non, man maa ngi Sénégal, man maa ngi Sénégal. Yeah, man maa ngi koy dégg.
Ok.
Maa ngi koy dégg, mais moo ngi Sénégal, man maa ngi Sénégal, moom moo ngi France.
Mais mu ngi tane?
Wóoruma.
Alors ñu gis tamit extérieur, ñu am extérieur comme moom moo fa dugg, ñu gis Adamo sortie yi nga xam ne génnoon na fa def.
Su fekkee ni événement, non, cuwee dama leen wax, su fekkee ni que li ñuy posé ci événement bi jeex na, ñu baalante àq, ñaanalante ci jàmm, ku nekk dem. Non, man sëriñ bi dama la wax ne la.
Waaw,
Waaw, yow góor nga, man góor laa, du ma wax détail. Te loolu ma la wax noonu, dama la am lu mu la junj. Man du ma wax détail. Lu man maa ñaan Yàlla nekk di liggéey ci business bi. Business bi ku ciy liggéey dafa am loo xam ne nii soo ko lamboowul doo ci dem. Mooy muñ. Yàlla lu mu amul man mënu ma ko am. Moussa li mu ñaan Yàlla, da ko ñaan ne ko dama ragal wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw, pour nga musal ma ci loolu, nit ñi bañ ma ko def. Yàlla ne ko munu ma la may lu ma amul, ndax Yàlla suñu borom sax moom dañ koy waxal lu ñaaw. Yeah, ñun ñoo nekk au devant de la scène. Te que prouvé waat nañ ñu ni que ñoo ngi avancé. Voilà, te temps bi ñu def ci lii, vacciné nañ depuis 22 ans. Am na loo xam ne comprendre nañ ko ci showbiz, nit mëntuñu ko jàngal ci showbiz. Alors comprendre lépp, wax lépp nag, su yàggee nga nekk wax kat.
Mais lañ gisoon ak ba audio yi génnee maanaam dañ gis
Non, sëñ bi, dama la waxaat encore une fois, man dama li ma la wax ne Dama la tënkal benn affaire.
Wax ñu ci kii bi.
Voilà.
Alors li ma la tënkal noonu, s'il te plaît, parce que man muy micro ak muy kii, voilà, nañu génn ci ay wax yu sew quoi.
Dañ dégg ñu ne billet dafa jeex.
Waaw, billet li ci des bëreetul parce que événement bi suba la. Événement bi suba la, li ci des bëreetul, na gars yi gaaw daw jënd seen billet via Wave, ñii dem jënd seen billet ci Chez Oro, El Pocho, Aba, Cheikh Lay, Jumo Afia, Kër Thion, ku lim juum, mais que billet daal xam naa ni moo ngi ci dernier virage bi. Yeah.
Buy xew suba?
Spectacle.
Doy waar.
Incha Allah, incha Allah. Waaw, na ma dimbali nag tiitale li ma wax, te dimbali ma ci seen miniature yi.
Njàpp ak kii nag Waly.
Te dimbali ma ci seen miniature yi, dégg nga. Jërëjëf.
Njàpp ak Waly.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla fay.